Litige foncier au Technopole, la famille Diop crie au complot. Mame Diarra, dafa mel ni tey ñoom ñoo ci bokk.
Tout à fait Nicolas, comme ni nga ko waxee, tey ñoom ñoo ci bokk, ndax mbir mi dafa nekk mbir mu xaw a doy waar lool. Na man léegi ma yàgg DTV, mais traité naa fi kii bu ne, mais bii nii moom daf ma xaw a ëpp doole lool. Parce que nag Nicolas, comme ni ma koy waxee, du ma ko bàyyi mu ko di ko wax ne ñun ay personnes en situation de handicap lañ. Te ba tey ba fi may waxee, ñu ngi dund ay stigmatisation verbale, ay stigmatisation psychologique, physique. Yooyu dafa nekk loo xam ne dafa metti. Kii nag Moussa Diop la tudd. Moom nee na moom mooy fils unique papam. Papam moom rek la am si doom, te handicapé moteur la, te polio moo ko def. Mu nekk benn artiste peintre boo xam ne Gorée la nekkoon di defar ay œuvre d'art, macha Allah, am jom lool ma, ndax nee naa personne handicapée dañuy faral di am jom. Mais bi papam décédé, dañu ko ci li mu wax, dañ ko bëgg a jaay doole.
Am nga ci reportage.
Am naa ci élément, dañ ko bëgg a jaay doole ba teg kër gi loxo. Léegi damay bàyyi waa régie andi élément bi, bu ñu paree ñu commentaire ko.
D'accord.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Moussa Diop. Amoon problème ak benn entrepreneur ak sama rakk papa ak femme bi yoroon agence. Suma papa moo gaañu, bàyyil ma ay bien. Benn entrepreneur bu ñuy wax Cheikh Goumbala ak sama rakk papa bu ñuy wax Mame Go Diop ak femme agence bi yoroon kër gi ku ñuy wax Seynabou Kane ne loolu du fi dal. Sama papa dafa gaañu ci jour bi, automatiquement tak ñoom au lieu ñu woo ma, man maa ngi woon Gorée, woowuñu ma. Ñu def seen i clan, def seen i jeu, indi seen i jël seen i bagage, jël sama bagage papa yëpp yóbbu. Bàyyi ba guddi ay 0 heure, te sama papa mi ngi gaañu ay timis, ba nga xam ne yóbbu nañ koor ba yóbbu bagage yi, ñu doog ma woo ne ma sa papa gaañu na. Sama papa dara dalu, kenn xamul solo ko rek ba léegi lii sama papa man xaw ma ndax autopsie bi nanguñu ma ko sax jox ba léegi. Comme man dañ ma jàppee xale bu am ñetti jabar kay, ñu jàppee ma xale ne sama rak papa, waaw, ne sama rak papa moom la ñu jox bagage, te sama rak papa bi man déggoo ma ak moom, nekk ñu si jàmm depuis may xale ba léegi. Ñoom si loolu lañ nekk, ñoom mosu ma bëgg dimbali. Man depuis may 7 ans laay góorgóorlu sama bopp, di dem ak sama bopp, mosuma yaakaar si kenn, si ak yaakaar sama bopp rek ak sama yaay ji nga xam ne moom mooy dimbali di ma éduquer, yóbbu ma école, ma jàng ba ni ma mën a sama bopp, dem Gorée di defar sama aar. Si loolu laa gis ko. Cheikh Goumbala moom moo def miraas bi. Cheikh Goumbala du doom, du rak, du frère, du dara, xaritu papa rek la woon. Mais sama papa bi mu gaañu une semaine, mu ne moom mooy def miraas, ndax bëggul mbay gaañu déddoo nangam nangam, dem indi ay nitam ne samay rakk lañu, te amul benn findeef bi won ne ñooñu samay rakk lañu.
Sa papa yow rek la am si doom.
Sama papa, Sénégal yi ngi may seetaan, àdduna bi may seetaan, xam ne sama papa man rek la am si doom. Sama papa dénk ko kayit, moom sama rakk papa moo jël kayit jox ko ko, ne moom loo koy dégg. Xam nga rek sama rakk papa dafa néew doole, bëgg xaalis, xam ne man jàng naa te leen xam naa mu ne man mii comme ni ma mel nii, bien yi sama papa yi man waruma ko doon di ma néewal doole matin, midi, soir. Xam naa ndax li ma nekk handicapé la. Cheikh Goumbala sonal na ma. Suñu waxee mu ne lafañ, lafañ bi, lafañ bi, lafañ bi, lafañ bi, si laa naw sama bopp, naw samay jabar, yor samay doom.
Waaw, mu nekk situation bu délicate. Métti na de.
Comme ni nga ko waxee, yaa ngi koy dégle ci biir kàddu mu naan, ci biir kàddoo mu naan Cheikh Goumbala foo waxee mu naan lafañ, lafañ, lafañ. Gis nga man Nicolas, xam nga niñ toogee nii, soo ba nee Puune Puune Fashion, non, dama ciy fier, mais gis nga wax dafa diis. Tey soo nee Mame Diarra am lii ak am lii, c'est pas la même chose.
Tout à fait.
Lafañ am na foo koy prononcé, da ngay jam nit ki ci xol, rawatina boo jëlee ay biens yoo xam ne papa moom la ko bàyyi, il est le fils unique, teg ci loxo naan lafañ, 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 lu muy doyee kër la. Lafañ dafa am droit vivre.
Ah, du nit.
Ah, lafañ nit la. Ku yor ñetti jabar, xam nga ne góor bu yor ñetti jabar am na jom, ndax jom jabar moo jom moo yor jabar. Ah, comme nag lii nag ñun ñëpp instant yi ñëpp laa tàllal loxo, parce que man kii musuma ko gis, maa ngi koy doo gis tey. Émission bi la seetaan, di seetaan DTV, émission bi neex, mu xam ne c'est la télévision inclusive.
Tout à fait.
Mu ñëw fi ne ma Mame Diarra tey sax programme wu ma ko woon. Mame Diarra, gannaaw Yàlla damaa yaakaar seen télé bi, yaakaar ne su ma fi waxee dañ dégg sama kàddu.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Te nit Yaakaar rek la am. Yàlla mooy mottali. Te Nicolas, TMTC yàgg na fee faj ay soxla.
Tout à fait.
Ya te yàgg na fee yëkkati ay yaakaar. Ma yaakaar ne ñun ñëpp ñu di àndandoo, yaakaar ne fii mu andi problème am bii, fii la ko war a andi.
D'accord.
Parce que fii lu ñu fi yaakaar rek Yàlla saafara na ko. Fii mooy la télévision inclusive.
Absolument.
Alhamdulilah, la ilaha illallah, moom rek la ñuy bàkkoo saa su ne.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal. Le président Macky Sall moo ne année sociale. Ma gis ne justice def ci liggéey bu rafet, parce que biñ demee ba tribunal, moom la ñu jox li nga xam ne mooy victoire bi, mais dañ ko jaay doole, ndax ki muy xëcc wala dafa am doole. Te ku ne xam nga ni Sénégal dañ nañu comme ni ñuy faral di Mu ngi nekk Technopole.
Kër gi fu mu ne? Technopole, d'accord.
Mu ngi nekk Technopole. Nee nañ doole moo fi mën dëgg. Kon ñun loolu ñun ñoo ko war a bañ, ñun ay doomu sénégalais. Ñun ñoo ko war a bañ, parce que fii dëgg rek a fi, ndax biñu demee ba justice ah nee na jox na ko, joxagum na ko kii, mais ñu ngi si yoon ba léegi.
D'accord.
Ñuy ne le président Macky Sall moom moo ne année sociale, te année sociale bi Personnes handicapées dañ ci war a gis seen bopp. Te kii buñ ko génnee borom ñetti jabar fan lay dem?
Bien sûr.
Loolu nag ñu ngi tàllal loxo le président ni mu éclaircir dossier Khalifa bi ba ne leer na. Na éclaircir dossier bi parce que kii tamit ci réew mi la bokk, mënul dem France di fa kaas, mënul dem Italie, di fii rek la mën a nekk.
Déedéet, du japonais.
Du japonais, sénégalais la.
Du burkinabé.
Te li ci gën a pire ci affaire bi, dañ dem andil ko yeneen ñoo xam dañoo sant Diop, ne ko sa papa ñii tam ay doomam lañ, ay rakkam lañ, seen yan këyit. Sénégal dafa transparence, lépp dafa war a leer.
Ah bon?
Ndax bu ñu ñëwee andil la ay kayit ne la ñii say rakk lañ, ñii Diop lañ sant.
Est-ce que
Man su ma neexee sant Diop du tax ma nekk rakkam.
waaw. Waaw.
Comme moom il est le fils unique, nañ ko dimbali, bàyyi ko li nga xam ne moom moo ko moom.
Unique.
Ki muy xëccoo aussi Cheikh Goumbala, dégg naa ko am tur la, macha allah. Sénégal ñun ñëpp ñun kese ñoo fi ne. Te àdduna lépp loo fi tëral bu yow mal xiyaamee di nga ko tëralaat, te ku ne di nga laloo sa loxo ndeyjoor bii. Kon ñun ñëpp nañ si bàyyi xel, na ci ñëpp dugal seen loxo, na ci président dugal loxoom, na ci même avocat du peuple Maître El Hadji Diouf ñu ngi ko ciy woo, parce que combat bi suñu combat la ah.
D'accord.
Suñu combat ndax suñu mbokk handicapé moom lañ bëgg a génne, toroxal ko.
Très bien.
Delloowaat ko ci mbedd mi, yalwaan, te yalwaan ñun dañ koy xeex.
Bien sûr, bien sûr.
Kon Nicolas, kon nañ ci jàpp.
Non, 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 bu ñu génnee léegi ma ñu woo maître El Hadj Diouf, loolu moom yomb na ma incha allah.
Voilà.
Bu ko defee moom it mu ut ci ay pexe ngir ñu jàppale ko, ñu bàyyi ko ak Tera ah ajaratu Aram, xëy na moom mu am ci intervention bu am
Kon nañ ci waaw.
Waaw, dañuy déplorer rek lu mel nii parce que tamit citoyen la.
solo.
Man duma limité wu ci handicap parce que nit la rek. Nit ku nekk bu nekkee ci yenn problème yi am na sañ-sañu woote wallu nit yi jàppale ko. Président, xam naa day sori, nañ commencé ci première dame. Elle est très active dans le social.
D'accord.
Yaakaar naa fondation Servir le Sénégal bu ci jugee taxawu ci dina am saafara ci lu mel ni.
Dina am saafara. Très bien. Commentaire très rapidement ci situation bu mel nii, est-ce que am nga benn rôle boo ci war a mën a jouer?
Dama kontaan ci yéen parce que hormis li ngeen ma fi sabon yëpp, gis naa ne vraiment yéen nga reconnaître que ni wax dëgg Yàlla nag.
Nit ñëw na toog fii am problème, war a dem ci benn festival Espagne, am problème, ñu ne ko yéen duñu leen may visa parce que bu ñu leen mayee visa da ngeen di daw.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Waaw.
Ma taxaw fii wax ak président de la République, fan lañ mujj?
Gis nga.
Waaw, lijjanti ko na ci
Ah.
Ca ëllëg sa président recevoir leen,
bu gaaw. Waaw.
Gis nga.
C'est ça.
ñu dem Gonga.
Kon gis nga.
Dem na ba ñëwaat fii toogaat fii.
Kon su ma la nee j'ai le meilleur président du monde, danga may gëm, kooku parenthèse la woon rek.
Jërëjëf, ñu may la ko, ñu
Non, xoolal, nangu nan
Waaw, parenthèse la
nangul ko ko, dañ
ni jàmbaar la,
woon, mais xam nga
ko koy nangul, dañ koy nang.
nangu nan ni jàmbaar la, mais ki koy dimbali mooy ki naa ko président lii ak lii des na.
ah. Ñi nga koy wax ne naa tout n'est pas rose, mais xoolal nan dem ba 2024 yéen daal xoolal jox
Voilà, c'est ça.
Waaw, d'accord, léegi fii commentaire bi waaw.
leen ko deuxième bi rek. Léegi moom li mu wax nii, ku ne xam na ne président ñoom dafa am fu mu leen teg, parce que boo xoolee seen carte égalité des chances yi nga xam ne président ñoom am na fu mu leen teg. Léegi nag dëkk bi dafa doy waar parce que say mbokk ci boppam ñoo lay xeex, te mbirum foncier dafa nekk loo xam ne tamit dafa sensible la dëkk bi, nit ñi amuñu ci ngor wax dëgg Yàlla, ndax léegi ña nga bokkal sax ñooy taxaw di la néewal doole ci côté boobu.
Tout à fait.
Mais comme ni mu ko waxee rek sànq, nee na jox justice jotoon na ko jox dëgg. Pour vous montrer encore une fois, il faut croire à la justice de notre pays.